Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Téyel sa kaasu café nga guux bala ngay naan, moo la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ak fi réew mi toll, L'Observateur yëgle kaay ne bari na ay góor yuy takk ñaareel bu ñu ayee fa nga xamante ni moo di ca seen kër aaw. Yëgle kaay gi ne geste bu aaw ba def rek ñu naaw filaan deeni dañuy faat seen bakkan. Loolu nag vie de couple la, waaye ku ko dundul mënoo koo xam. Yëgle kaay gi ne jafe-jafe yi nekk ci wax sa aawo ni ko takkal naa la ñaareel, wee tëtëtët metti loolu la def ba doy waar, ndax da ngay foog ni boo ko waxee rek mu def la musiba mbaaba kumba, boo fa ayee doo xam nooy def. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma ëskay ka nga xamante ni moo di Talla Sylla. Ubbil yëgle kaay gi, borom Cees kaay moom day daa am fu mu demoon di jaale ji. Yëgle kaay gi ne daal di fa piqué crise, mujj fa nga xamante ni moo di ca hôpital. Bala ñoo génn Cees kaay, ñu wax ci Ablaye Dieye, njiital AIBD. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam day ne dafa soxla 1 million de signature ngir rek falaat ki nga xamante ni moo di njiit mu réew mi, président Macky Sall. Le Quotidien yëgle kaay ne Abdoulaye Dieye engage li nga xamante ni moo di la conquête du second quinquennat. Loolu jur coow lu rëy ci réew mi, askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne wàllum quinquennat gi, ñii neenu ñaari quinquennat la, ñii ni ñetti quinquennat. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma ba nëgë ne njiitu réew président Macky Sall ñàkk a xam fi muy taxaw a tax muy sookale ay nit laa wax ngir ñu porter li nga xamante ni moo di candidature bi le. Lu am ba des daal moo di wàllum troisième candidature njiitum réew mi président Macky Sall ci réew mi jur na coow lu rëy rëy. L'Observateur yëgle kaay jox kàddu ki nga xamante ni moo di Mamadou Diop Decroix, mu wax ci fitna gi nga xamante ni moo am ci réew mi leen. Moom day nee bu fekkente ni réew mi daa dugg ci fitna, njiitum réew mi président Macky Sall dina ñàkk, te itam Ousmane Sonko du tax mu am li nga xamante ni moom la bëgg. Moom Mamadou Diop Decroix mi fi nekkoon député, yëgle kaay gi ne jiite parti bi di AJ/PADS, moom day ma nga naan am na ñu jóg ngir naax saayal li nga xamante ni moo di tarixa ci réew mi, askanu sunu gaal. Am na ñu jóg di saaga sëriñ ci si réew mi te daa am ñu nekk seen ginnaaw, waaye nag identifié nañu leen. Moom Mamadou Diop Decroix day ne daje naag Bougane Gueye Dany, waaye jéem naa téléphoné ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ngir lépp dal. Ay waa jii di Azoura Fall, fi mu toll ni tembe réccu de la nekk. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam, ginnaaw bi mu taxawee ca WhatsApp Ousmane Sonko ba toj ba weer ba, waaw, yëgle kaay gi ne taxaw fa di xas njiitum réew mi ëpp lo di daggi saaga. Moom day ne dafa meroon de, émission képp rek dong moo ko jàppoon tax muy daggi saaga, waaye teyu ko. Lu ci am ba des daal moo di ma nga ca ndugg siin. Ci jooju la jamono Guy Marius Sagna ca Les Échos yëgle kaay ma nga naan lu tolloog 113 détenu ña nga leen tëj ci kaso bi, te kat ne kenn tëju leen ku dul njiitum réew mi président Macky Sall. Lu ci am ba des daal, yëgle kaay gi di Bés bi la Journée, ca Mbàkke day 10 manifestant di ay wëy fippu fi mu toll nii tembe yóbbu nañ leen ca prison ba, ña ca des ñu delloo leen ca parquet. Ñañu delloo ñuy retour de parquet, yëgle kaay gi ne toll na ci 59 personnes. Susu a ñëw leeral lu bari bari ci dem ak Ousmane Sonko ca Mbàkke. Yëgle kaay gi ne moom day ma ngay waxal naan révélation inédite, Ousmane Sonko ci jëmi boppam ba nu ko tere ngir mu dugg Mbàkke, moom day la mu fësal xam le ko moo di damaa bëgg na dem yegg ca santé bi nga xamante ni moom la Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir joxoon Baye Fall yi, ginnaaw bu nu tojee la nga xamante ni moo di stade ba ngir ñu def ko bërëbub jaamukaayu Yàlla. Ñoom Baye Fall yi day, yëgle kaay gi ne ña ngay fësal ak di xam le ni benn politicien mësu faa jaar ku dul Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi day ne tax Baye Fall yi ni ko loo fi bëgg ci ñun dañ ko am. Surtout ay yëgle kaay ni ma Azoura Fall de moom ku saa gënul kaso la nar a mujjee, ndax kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkate sànni ko njiitum réew mi président Macky Sall ba mu tiimee oto Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la ñu tojoon pare-brise bi ca Mbàkke. Revue de presse du jour ko xamle. Xanaa doo xool moo yow réew mi fi mu toll ni yëngatu na laa wax. Xoolal procès diffamation bi, ay violation bu rëy bu metti ba amoon ca Mbàkke. État bi, nguur gi, waaw, fi jamono ji toll laa wax, fermeté bi nga xamante ni moom la ci àndal dëggal boppam. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma ay waay tiital naa ëllëgu réew mu Sénégal mi, waaye bu nu fàttali ko le 16 février 1994 yàggul de, fàtte xaju fi de, mani faatoon nañ fi ay policier laa wax ci ndaje mi nga xamante ni moom la Moustarchidine yi doon amal ca place de l'Obélisque. Tey musiba mu toll noonu koy Yàlla bu mu fi amati. Yëgle kaay gi ne lu ci am ba des daal ñu ngi ñaari tem musiba mu toll ni mars ba 2021 itam bu mu fi amati. Fi mu toll ni tembe nag, yëgle kaay gi ne li muy tiit ak a jaaxle moo di ana naka la Ousmane Sonko di def ni ki ëllëg ak jàmm ak salaam, ndax dina wuy jëm deet ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Mame Mbaye Niang mile. Dàqoon nanu ko de ba ni ki suba ak jàmm ak salaam. Yëgle kaay gi ne ni ki suba la ñu war a jaañoo ca tribunal ba. Libération yëgle kaay ni ma mineur ya nga xamante ni ñoom la ñu jàppoon itam fa nga xamante ni moo di ca Mbàkke, fi mu toll ni tembe libéré nañu leen. Waaw, ca ñanu libéré kay am na ay élèves. Vox Populi yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal diggante Touba, Ndakaaru, Njaay Jal Jóob ak Mbàkke, mandat de dépôt yaa nga mel ni taw di jàpp ñi nga xamante ni ñoo di partisan Sonko yi yóbbu ca ndugg siin. Ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa APR taxaw temm ci xeexal ki nga xamante ni moo di njiitum réew président Macky Sall. Waa société civile ni duñu téye suñuy loxo nag, faaw nekk lu daal di sampate geneen kuréel gu bees. Kuréel ganu samp, yëgle kaay gi ne mesure de la situation dëgg lees ko dippee pour agir. Ñu seeti Le Témoin mu ni Veolia mi nga xamante ni daanaka moo jur seen eau fii ci askanu sunu gaal daa bëgg nag yokk la nga xamante ni moo di ndox ma. Guy Marius Sagna, député fipp bi, daal ni dinañu taxaw nag poser question gouvernement bi ana lu waral mbir mi, jafe-jafe yi nga xamante ni moom la kii di Ken Ndoye nekkoon ab champion d'Afrique du.
Du triple saut. Yëgle kaay gi ne dëkk ci askan sunu gaal metti na lool, jafe-jafe yi mu nekkee woon ba xëy faatu. Yëgle kaay gi ni ma ginnaaw Amadou Diaba ak Ami Mbacke Thiam, moom mi nga xamante ni moo di Ken Ndoye mooy troisième meilleur athlète su askanu sunu gaal, ndax nombre de médailles yi nga xamante ni jël na ko ci carrière am takku na lool. Ken Ndoye de lu ne daj na ko ngir askanu sunu gaal te gisul njëriñ li. Ken Ndoye feebaram bi yàggoon na, waaye bokk na ci ñi nga xamante duñu siiwal seen jàngoro, duñu wax seen metti. Wallaay metti na lool, yàlla na ko Yàlla yërëm. Yëglekaay bi di sunu làmb yëglekaay ne ma ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 fii ak boobaak néga ni keroog ba mu daanoo ci Boy Niang néga ni toll na ci 45 jours yoo xamante ni kenn xamul fu mu ne, ñu ngi koy wër gisuñu ko. Balla Gaye 2 45 jours ñu koy wër ci réew mi, ana fu mu ne? Moo Balla Gaye 2 foo ne? Doomi Double Less, Triple Less, jàmbar dawul daa wuti doole. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Dambel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, bigg nañ leen, jox leen seen wàcc waay, kontaane leen bu baax a baax a baax, këf leen tëll seen kaasi café yi ñu naa di ko naan ba simbuleexu ay ca. Moo yow kaawteef bi ni ma tàmbalee jar na kaawteef a ngeen defee. Ah waa ji ba mu takkeem ñaareel, problème bi mu am mooy naka lay nekkeek aaw bi. Bu nekkeek aaw bi, geste bu aaw bi def rek waa ji naaw filaan dee na dañuy faat bakkan. Ah baax na loolu, fii de couple la, ku ko dudul mënoo koo xam. Mi ngi noonu, bëgg naa ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, kontaan naa ci ñëpp itam bu baax a baax a baax a baax. Gis nañu ni ngeen ñuy soppee ak ni ngeen ñuy teewloo, ni ngeen ñuy bégee itam, di ñu partagé, di ñu teewlu un peu partout ci àdduna bi. Du ma wax réew mi, waaye bitim réew sax dañ ñuy teewlu. Di leen bigee bu baax a baax. Aminaar Mbacke Ndiaye borom italiano ak waa Italie gi yëpp, ñoom ay sa ndoom, ñoom Aboubacar Dabo France. May bigi bu baax a baax a baax a baax sama xarit Gilaay gi, moom itam ca France, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam. Pullo kenn la ci man, maa ngi koy nuyu borom Allemagne, di bigee Pullo bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom, di kontaan ci képp koo xamante ne nag yaa ngi may teewlu. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, café gi des koy naan comme ni ma koy faral di waxee, bu leen neexee nu guuxaat kaasu café yi. Ay ca teel teel moo way. Waa koñ bi kaay leen xool, café gi neex na, macha Allah. Ayca ñu kontaan ci bàyyi Yoro Gueye café bu baax a baax a baax, kontaan ci képp koo xamante ne yaa ngi defar café ci réewum askan sunu gaal. Sama waay ji maa ngi koy nuyu bu baax a baax, njool Madinatu Salaam. Démb Madinatu Salaam wàcc na, démb moom Madinatu Salaam wàcc na ba 0 degré, macha Allah. 14 février bi dañ ko fa doon feete, mu nekk lu am solo également, di bisub cofeel. Donc di jaajëfal ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, bëgg naa mbokk taalibe yëpp. Waaw, Maomar Thioune sama xarit, sama jëwrin, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Universel Mass bëggee naa la, di bëggee képp ku ñuy teewlu, seen mbokk seen xarit Fall Damel, di bëggee nag waa Thiès Info gi yëpp. Momar Si maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la masawu, yow sama waay nga. Di wax rek madame si na la toppatoo bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi noonu, bëggee naa ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, sama gaay yëpp. Waaw, ay ci mi ngi noonu mbokk yi, ñu daal di lim nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo kii ci commentaire bi. Nee naa leen moo tax may bëgg ngeen di commentaire. Ana Jabel ak Jean, na ngeen def? Adama Ndiaye Junior, bëggee naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, bëggee ñoom Daba Roqia, ñoom Kaja, ah Fat Ndaw, Kana Satu, ah bàyyiwuma kenn. Ah madame Diouf, bàyyi na ngi ci jàmm. Ngone Maar Jibi baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Junior, na ngeen def? Di nuyu Amadou Ndiaye, di nuyu bu baax a baax Cheikh Omar Diop, di nuyu ma Bàcci, di nuyu Papa Diop, di nuyu Pulo, di nuyu ki nga xamante ne moo di Awa an, di nuyu Lahat Diop. Lahat maa ngi koy bëggee njaareem, di nuyu bu baax a baax a baax sama xarit Serigne Mor Diarra Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom italiano, maa ngi koy bigee, di bigee bu baax a baax a baax Mamadou Ndiaye, di bigee Aboubacar Dabo, Absa Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Dame Kunta maa ngi koy bigee, Mansour Kébé maa ngi koy nuyu, di nuyu Njax Jànqeer Diop, di nuyu Samba Touré. Mooy yow sama xarit yëpp laay bigee. Nee naa leen man ak yéen danoo war di waxtaan, di sokkorloo, ndax doole jën ndox la, man sama doole yéen la. Gis naa ni ngeen jàppee ci revue de presse bi, ku ci mel ni Aboubacar Daba, yokkal lii, wàññil, defal lii, bàyyi lii, del wax lii, yooyu yëpp lu am solo la. Maa ngi leen di bëggee, di leen kontaane, jox leen di daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy teewlu.